Doon na fi wax ci salaatu ala nabi, mu nekk loo xam ne lu ama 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 am am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam ne ku julli ci benn, Yàlla julli ci yow 10, ku julli man 10, Yàlla julli ci yow 100, ku julli ci man 100, Yàlla julli ci yow 1000, ku julli ci man 1000, Yàlla julli ci yow ya ku julli ci man 1000, sama mbagg ak sa mbagg ci buntu aljana. Waaw, kon loolu amul liñ ci sikk sàkk. Sallallahu ala Muhammadin wala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag doon loo xam ne dafa bari ay façon gu ci ne am na wàcc, waaye am na martaba, waaye bii ma ci joxe bu yomb la, boo xam ne jigéen mën na koo liggéey, góor mën na koo liggéey, muy sallallahu ala Muhammadin. Sallallahu ala Muhammadin day mbokk mi may déglu te bëgg lum jàpp muy aw werda wu muy jaamoo Yàlla ak di ci fajee aajoom, maa ngi koy dénk mu jàpp loolu. Su fekkee lu muy jaamoo Yàlla rek la bëgg, bëggit loo xam ne da koy liggéey ngir am ci Yàlla, da koy liggéey ngir am ci àdduna, kon na jàpp sallallahu ala Muhammadin di ko liggéey. Sallallahu ala Muhammadin, boroom xam-xam yi wax na ne képp ku koy liggéey, ku la bañ naafeq la. Waaw, kuy liggéey sallallahu ala Muhammadin, ku la bañ ku ne naafeq la. Te sallallahu ala Muhammadin moo jàpp 368. 368 nag boo ko xoolee mooy ursuquni. Ursuquni li muy tekki mooy wërsëgal ma. Kon ci gàttal, yow mi may dégg te bëgg loo jàpp mu werdu, digal naa la sallallahu ala Muhammadin 368. Ni nga koy liggéeyee nag mooy da ngay def 8, def 60, def 300. Loolu moom ku ne mën na ko. Su loolu baree ci yow ba bari, nga xam ne jigéen nga joo xam ne yow sa temps mayul la ko, wala góor nga koo xam ne sa temps mayul la ko, defal 100 bi ak 11. Defal benn, def 100, defal benn, def 10, def 100, jeex na bis bu dane. Waaye nag mbokk mi, nga bàyyi xel itam astaghfirullah alazim. Astaghfirullah mbir la moo xam ne moom tamit lu mën a xew rek moom ngay jiital. Kon daal li ma lay jox tey muy sa werda boo xam ne yow mi may déglu te bëgg jaamu Yàlla rek, bëgg loo suturloo itam, bëggit loo jàpp loo xam ne danga koy wéttalikoo, waaw, ak di ci fàttaliku, maa ngi lay digal lii ma lay wax. Da ngay def astaghfirullah 100 yoon, def sallallahu ala Muhammadin 368, 368, nga jàpp ko di ko jaamoo Yàlla. Su ko defee, sama waaj yi nga xam ne nag man moom laa war te fasuma ko yéene wàcc, muy basmala, jàpp naa itam képp koo xam ne war nga ko, li nga bëgg dinga ko am fi dunya wal axira. Dinaa ci indi aw doxin woo xam ne képp koo xam ne bëgg nga liggéey lu sax, loo xam ne loo samp ci loola dootu daanu, nanga ko jàpp incha allahu taala. Su ko defee nag, ñi may dégg te wérd rek wala jaamu Yàlla ci wàllu turu Yàlla rek seen yitte, ñoom lay waxal. Xam nga léeg-léeg nga dégg nag ñu lay moytandikuloo yenn tur yi, ne la tur Yàlla day gone du ko liggéey. Li ko waral it mooy dafay aajoo sellal, te sellal googu soo ko mënulee nag di ko liggéey, lu baax ak lu bon ma mënuñu ànd, déedéet. Waaye daal lii ma lay jox, ku la neex mën nga ko wan, fu la neex mën nga ko faa liggéey, waaye nag na sell, del jàpp tey moytoo def bàkkaar sa kemtulayel kàttan. Soo moytoo loolu ma la wax, tey jàpp, tey ànd ak njàpp fa toll di liggéey lii ma lay jox nii, doo ñee kenn ci àdduna moom.
Déedéet, sa mbir dana dox bu baax bu baax bu baax bu baax bu baax, te danga ci dem ba toll ci foo xam ne loo ñaan Yàlla dana la ko defal. Loolu mooy lan? Ci bismillahi rahmaani rahim bariwut, 787 bariwut. Waaye nag naa ne du ñàkk rek ñu ne ay loolu dafa bari, loolu de moom xam naa damay bàyyi, waaye nag ma wax ko rek ngir ñi nga xam ne bariwul ci ñoom. Waaw, ngir ñi nga xam ne bariwul ci ñoom. Waaw, ngir ñi nga xam ne bariwul ci ñoom, ndax 787 dafa am loo xam ne mi ngi ci, te mag ñi sax ñu bari ci leen sëggoon ba wax nañ ne ku tedd gi sunu yaakaar tey ëllëg muy Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul daan na ko joxe. 787 mooy wàlliyu boo xamee dañ ko dar bu ñaari yoon. Gis nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir, gis nga ko, da ngay jël 46 dar bu ko deux fois muy 92, nga jël 92 yokk ci tur Yàlla wi ñuy wax jaayibu. Jaayibu nag 7 la, muy 644, di ahamun saxakun xalahun yesun. Nga doole ci wahaabu 14, doole ci latiifu 129, muy 787. Waaw, lii ku ko joor, ku ko jàpp bàyyiwoo ko, da nga gis mbir mu kéemaane kéemaane sax. Kon daal ñaara ngi nii yi ma leen jox. Jàppal sallallahu ala Muhammadin bu la neexee, te sallallahu ala Muhammadin moom tur liggéey la boo xam ne ku ne war na koo saxal di ko def. Moom ñàkk julli ci yonent bi moom, loolu moom jullit waru koo def. Kon daal vocal yi mën naa bañ a gudd, mën naa bañ a bari. Su fekkee lu ngeen jaamoo Yàlla rek ngeen bëgg, ak lu ngeen ñaane Yàlla rek ngeen bëgg, lii ma leen wax doy na sëkk. Sallallahu ala Muhammadin, képp ku koy liggéey, wax nañ ne ku la bañati naafeq la. Liggéeykatu sallallahu ala Muhammadin, ku ko bañ ku ne naafeq nga ak koo mën a doon. Waaw, kooku moom doy na sëkk nag, te dafa yomb lool. Sallallahu ala Muhammadin ak li yonent bi wax ci ku julli ci moom, li ci Yàlla dige ni mu baree, nga xam ne ëllëg yow mal xem jëw yi nga jëwoon nit ñeeg, trian yi nga doon triande nit ñeeg, bakkar yi nga doon def ak yépp, àq yi nga amal nit ñeeg yépp, mën nañoo jël sa julli yeeg woor yi di ko fayee bor. Waaye sa li nga julli woon ci yonent bi moom, fañ la ko dencaloon kenn du ko laal, fa lañ la ko jëlal, boo ñëwee fekk ko fa, doo ko fayee te du ko kenn du ko sàcc, du yàqu, du nëb, du def dara. Kon julli ci yonent bi moom lu wóor la, lu dal xel la, lu mat a bari la nag moom. Julli ci yonent bi moom lu mat a bari la. Fi mu ne lim yi ñu la ci wax nii, dañ la ko jox rek ngir bu sa temps xatee nga yem ca, waaye amul fu mu yem de, amul fu mu yem de, amul fu mu yem de. Képp ku ko mën a baril na bari. Bismillahi rahmaani rahim, lim bii ma la ci jox muy 787, su dee jigéen mën na ko def 114, 114. Waaw, su dee jigéen mën naa def 114. Waaye daal gis nga lii lu kéemaane ngi nii, loo xam ne ku ko jàpp amul sikk sàkk ne li ngay wut dinga ko am. Waaye daal bari gi moom du ko jar, guddal vocal itam du ko jar, vocal yu bari itam du ko jar. Waaye daal képp koo xam ne bëgg nga werd, bëgg loo jàpp te loo xam ne du la ràññeetaloo, du yóbbu sam xel, du la jaxase, du la def dara, dalay baaxal rek yem ci, dolli la yem ci, dara du ci laxasu lu lay yàqal, mooy lii ma la wax, sallallahu ala Muhammadin ak bismillahi rahmaani rahim. Loolu lu kéemaani la, lu ci waaye jàpp Yàlla mën na ko ci defal lam bëgg. Maa ngi jégul nag baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.